Ci wàllu frotté.
Ci wàllu Frotté bi, waaw.
Ci wàllu frotté bi. Lan nga ci gën a expliquer daal, parce que nit ñi ñu ngi koy commencé di jël. Waaw, ma gën ci andi rek, xam nga des fois Yàlla dogal na toujours rek yaa ngi gëstu rek loo ci gën di mën di dolli. Waaw, lu weesu ak la ca nekkoon.
Gis nga bii.
Waaw.
Gis nga muy yëngatoo.
Waaw, ni muy yëngatoo, waaw.
Xam nga yeneen yi daawul yëngatu.
Muy yëngatoo, waaw.
Dafa mel lu ma ci dolli. Dina formé, mais formé gul léegi.
Dafa am diir bu muy toog doo ko
Daa am diir bu muy toog door a formé, parce que yi ma ci dolli moo tax. Bii mooy bu mag bi. Muy bu mag bi. Bii moom mooy jar 100 000. Bii ak bële boo ko xoolee dañoo gis dañoo tolloo, mais ci biir tolloowul.
Bii moo ëpp tuuti daal.
Waaw, ci biir. Bii dina jël ñetti quantité bu toll nii. Dégg nga, moom mooy doon jar 100 000, mais su comme nit ñi dañoo bëgg moo tax ma def ko 75 000.
Maanaam da nga ci def xéwal daal.
Waaw, comprendre ma bu baax. Am na beneen bu toll nii, boobu tamit 50 000 lay jar. Boo leen gisee ñoom ñaar dañoo nuroo ba léegi sax bokkuñu. Entre bi jar 50 000 ak bi jar 75 000 ak buy jar 25 000, lan mooy seen différence?
Produit bi ci biir.
Li nekk ci biir moo wuute. Bu dee ci wàllu faj, ñoom ñëpp dañuy faj. Li bu 25 000 bi di faj, moom la 50 000 bi di faj, moom la 100 000 bi di faj, waaye dañoo bokkul. Dañoo bokkul ñoom ñaar, ndax bu 50 000 dafa am bayre bu ci nekk, te bayre bi nekk ci 50 000 bi, bi may defaraat dama koo yokkaat, dama yokkaat dose bi. Bi nga xamante ne moom moo doon jar 100 000, dama koy jaayee léegi 75 000, parce que nit ñi dañuy demandé naa leen ko defal 75 000. Boobu noonu dama ci yokkaale ubbeeku, muy fatxu, yokk ci fatxu, yokk ci bayre, yokk ci wërsëg. Boobu moom mooy jar 75 000. Moom polémique bi jërul bëri, ku def dina gis. Kii mooy saareen, ku def dina gis. Jamono jii ñu toll ak jinne yu bëri yi ci dëkk bi, ak seytaane yu bëri yi ci dëkk bi, ak rab yu bëri yi ci dëkk bi, ak làmmiñ yu bëri yi ci dëkk bi, ak gàllankoor yu bëri yi ci dëkk bi, ak jafe-jafe yu bëri yi ci dëkk bi, ak tës-tës bu ci dëkk bi, képp ko amul saareen nga denc ko ci sa biir kër di ko jëfandikoo, xamal ne sa bakkan mu ngi ci xottu nen, yaa ngi dox. Boo xëyee dee wala nga xëy deele, bu ko jàmbat kenn. Man Bachir maa leen wax loolu. Jinne yi taxaa tas tas nañ ci dëkk bi. Képp ko amul saareen garde ko. Kii moom jinne yi ñëwul. Kii mu nekk sa kër, guddi jot rek, guddi moo saareen day defar cuuraay. Xamoo loolu, cuuraay seytaane yi nii, saareen na ci gaaw. Xamoo nooy def? Day wut benn xal, benn xal nga jël ci saareen bi, beneen almet ci ginnaaw, coppati teg ko ci kaw xal bi, saxaar boobu ñu génn, jinne bu mu fekk ci bërëb bi day daw.
Moo tax may faral di wax na bu leen ko xeeb.
Xeeb. Kon nag képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu te amuloo saa reen, boo xëyee suba dee, bul wax Yàlla lii moo ma rey, na say mbokk xam ne na ngaa xam. Képp koo xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu, amuloo saa reen, lépp lu la dal bu ko jàmbat kenn, yaa ko teg sa bopp. Ki leen mën a fekk ci ay jafe-jafe, génne ko ci yéen ba mu jeex tàkk, mu ngi nii. Surtout jigéen ñi nga xamante ne nag luñ yaakaar mu tas, ku ñëw dem, far bu ñu am mu nax leen, moo ngi nii. Kii mooy saareen. Jigéen ñu lamb ñi, Saareen a ngi nii. Góor ñi lamb ñi, Saareen a ngi nii. Borom yaakaar yi tas yi, Saareen a ngi nii. Ñi bëgg promotion, Saareen a ngi nii. Ñi bëgg bayre, Saareen a ngi nii. Ñi bëgg ouverture, Saareen a ngi nii. Ñi bëgg a yokk, Saareen a ngi nii. Ba ci ñi nekk ci voyage, ñuy sàkk ay këyit ak lu mu mën a doon ci kaw suuf, Saareen a ngi nii. Ñi bañ ñu refoulé leen, Saareen a ngi nii. Saareen boo nekkee ci tukki, xëy suba laal ko sa loxo, laal ko sa kanam, génn dem ba ba ngay dellu siwaat sa kër, doo tase la naqari ci yoon bi. Jàmm rek. Bu doon couvre-feu la, dañ naan la doxal lu mu la neexee. Kon kii mooy romb di rëccu, yéex a di ñàkk. Ku sa morom am te amuloo ko, yaa fa jaay. Kon wax ji dafay leer. Man damay wax leer nañ. Te Saareen, chaque semaine wala chaque 2 semaines ma yokk ci loo xamante ne musu ci woon ne. Bii démb laa ko programme. Démb démb rek yokk naa ci loo xamante ne man leer na ma ne man la ma ca yokk, ku ñëwoon ci man ngir bëgg ci benn kaasu ataaya, soo ma fayul 200 000 du ma la ko defal. Moom loolu lu ma leer la man. Te programme naa ci ñett yu bokkul, benn bu ci nekk bii xeeb na 200 000, bii xeeb na 300 000, bii xeeb na 400 000. Ñooñu laa jël boole leen ak kii. Kii dama ne yow mi am jëkkër, boo ko di utiliser, boo amul fulla ak fayda dëgg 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 dëgg, góor ñi dinañ la nangu ci sa jëkkër.
Mooy bu mag bi.
Bu mag bi, waaw. Kii, yow góor gi am jabar, soo ko dee utiliser, soo amul fulla ak fayda dëgg dëgg, jigéen ñi dinañ la nangu ci sa loxo jabar. Saareen li muy def bari na. Saareen boo ko dee diwoo, doo gaaw màgget. Saareen boo ko dee diwoo, doo gaaw am béjjaaw. Constipation daf koy dindi, hémorroïde daf koy dindi, ballonnement daf koy dindi, diabète daf koy xeex ak moom, tension buy yéeg wala tension bi wàcc daf koy régler ba mu normal. AVC muy xeetu paralysé yi daf koy traité. Boo ko toppee traitement bi day dem ba wér. Boo ko laalee tey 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 tey, jinne ji nekk ci yow bàyyi la tey. Kon jaratul yu bëri, jarutu ko. Kii mooy Saareen. Wax naa ko du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Weddi gis bokk ci def gis, duma ci gaaw a waxaat. La ma ciy wax, saa yu ma ñëwee dinaa ci révéler leen loo xamante ne bokkul ak la ngeen ca xamoon. Booy tëdd, jël Saareen bi tuuti, raay sa mbaru bët bi, raay nii, raay nii, raay nii, mu wàcc ba ba ngay faatu doo gumba. Booy tëdd, jël tuuti ci Saareen bi, roof sa paxu bakkan yi nii, fanaana moom, tëdd nelaw. Boo xëyee suba, lépp lu nekkoon tilim tilim ci sa biir wala ci sa yaram day rocceeku ba set. Boo jëlee Saareen tuuti, laal ci sa tuñ nii nii, comme ni ñuy def lipolèvre la xaw ma, xale jigéen ñi xam nga dañuy def ay lipolèvre lii, lipolèvre la tudd wala damaa juum? Lipolèvre la tudd. Loolu ñuy def ci seen tuñ yi noonu génn, nga xam ne boo ko gisee rek affaire di biir mel ne seetu moo nekk ci biir noonu. Xale bu jigéen bu ko ci def di génn, bu la góor dul abordé ba nga taxaw, lu ma la wax tamit dañuy bëgg par la force. Lu leer laa leen wax. Saareen moo doon benn produit boo xam ne dama ne suñu xamoon te nag lépp base plante naturelle kese la, amul benn effet secondaire bu ci nekk. Saareen amul effet secondaire. Weddi gis bokk ci, def gis. Su fekkente ne da ngay créer kiis ci Saareen, ci sa ker nopp yi fii, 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 wala ci sa tàmp yi nii, sooy tëdd rek defal fii, def fii, tëdd nelaw. Xale boo koy defal kiis lay daw, day am kiis.
Booy passé examen, xale buy passé examen, nga bëgg mu am concours bu normal, bu guddee bala muy tëdd, frotté ko ci saareen bi ba mu tooy, bu xëyee suba mu sangu, nga jël tuuti mu laal ci catu làmmiñ bi rek, na dem. Buy dem examen day am, bu ñëpp doon rate, doonte ne benn la, moom lañ koy jox. Saareen mënuma koo lim ba mu jeex ci ay njëriñam la muy def. Bu yàggee dañ xanaa saareen day def lépp. Ok, saareen lim mën dafa bëri. Kon lii ma ci wax tuuti la ci saareen. Mouhamed, liiral notice bi.
Frotté saareen.
Xaaral ma jox la ko fu mu gën a leer. Am.
Cette pommade est d'une efficacité incroyable. Elle élimine toutes sortes d'énergie. Frotté saareen. Cette pommade est d'une efficacité incroyable. Elle élimine toutes sortes d'énergies nuisibles dans votre corps. Mauvais œil, mauvaise langue, envoûtement, sorcellerie, djinn, démon, blocage, perte financière, déception, etc. Elle soigne plusieurs maladies comme les AVC, faiblesse sexuelle, infertilité, hémorroïdes, nerfs sciatiques, paralysie et toutes sortes de douleurs. Frotté saareen attire également la chance, la richesse, l'argent, l'ouverture, le charisme, l'élévation, la réussite, etc. Point final.
Kon loolu moom mooy notice su saareen. Ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Moo nekk nii, mooy notice su saareen. Ku weddi kay, yaa ngi nii, maa ngi nii. Soo defee di nga gis ku narta am sens dëgg doo utiliser bii de. Bii mooy nouveau modèle u saareen. Bii mooy nouveau modèle u saareen. Xam nga am na saareen yi ma fi doon def bu njëkk, di la may butéel. Bii moom yaa may may, mais doo may. Bii yow yaa may may, mais man duma la may.
Mais sëñ bi, daa mel ne saareen moom daa ñëw daal di foqati ci wàllu big bi.
Waaw, parce que dig bi lu ci ëpp ci li mu doon def, man déggu ma, dama la dama renforcer big bi. Li mu doon def, li ci gën a bëri saareen bi daf koy def, mais big bi dafa am lu muy def loo xamante ne lu saareen bi mënul, wala foo xamante ne niin ba lañ fay xalaat, te big bi mën na faa egg te saareen dafa egg. Xam nga saareen bi mënoo koo bindee, mais big bi mën nga ko bindee. Waaw, wala tàppe wala xeeti mel noonu. Saareen bi mënoo ko jël di ko capp ci xaalis, te big bi mën nga ko capp ci xaalis. Kon bii mooy saareen bu ndaw bi. Bii amul bayre, amul dara, pour faj kese la. Bii nag moo am porte bonheur bi. Ñaari façon ñoo ci am: 50 000, 75 000. 100 000 bi teg naa ko fële, 50 000, 75 000, parce que buñ ma ñaanee dama leen ne may, maa moom sama alal. Ñaan nañ ma, nee nañ ma bu ma ko def 100 000, naa ko def 75 000, naa ko def 75 000. Ndax boo xoolee li ëpp, yéen gis ngeen li fi nekkoon ni mu toll, lan moo ci ëpp lu njëkk a jeex? Borom 50 000 moo njëkk a jeex, parce que ku ñëw bu 50 000 bi ngay jël. La moo tax ñu koy jënd nga jëndaat, ku ñëw jël, yónnee waat sa morom, yónnee waat sa morom, parce que yaa quelque chose am na ne ci biir. Nit ñi dañoo yaakaar dañoo dof, gis nañ ci njëriñ moo tax. Kon ñoom xam nañ ne c'est comme bii double facette la, 25 000 bi la muy def, 50 000 daf koy def, 75 000 daf koy def.
Ba pare am loo xamante ne nag amuñu ko ñoom ñu ñëw choisir jël bii mu leen gënal, ndax dañoo bëgg ubbeeku, dañoo bëgg wërsëg. Bu beneen yoonatee dinaa leen jàngal ci Saareen nooy def ba boo amee 200 000, boo ko utiliser ci Saareen, balaa jeex nga amaat 200 000. Dinaa leen ko jàngal ci Saareen. Dinaa leen jàngal tamit kuy wut këyit, bëgg a voyage, ginnaaw bi nga defee fournir yi nga wax yëpp, nan ngay def ci Saareen ba soo demee ñaan visa ñu may la. Porte sens la. Kii mooy Saareen. Kon nag yal nañu Yàlla dolli sutura, defal ñu tawfeex, shahadata daareeni, nuuru ala nuur,